Di masawu nag moom làmb yëpp, parce que tiis la boo xam ne ñëpp ñoo ko bokk. Donc comme li ñuy wax rek, solidarité làmb moom lii daf ci bokk daal. Bu ñu amee tiis rek, ñu ñëpp ñu bokk ko. Bu amee bànneex tamit, ñu ñëpp ñu bokk ko. Ñu ngi koy jaale famem, di koy jaale monde de la lutte bi yëpp, di ko jaale écurie Fass, di ko jaale sama papa yi, parce que man Yàlla dafa dogal Pikine laa dëkk, waaye dama am moitié écurie Fass, parce que sama papa nekkoon na écurie Fass, ànd fa ak Boy Niang bu mag, nekk fa, nekk ak Tafa Gueye, nekk ak Mbaye Gueye. Waaw, suñu papa Mbaye Gueye doon ñëw suñu kër Thiès, ñu nekk ay xale. Tafa Gueye mi da doon fanaan benn lal ak sama papa lu yàgg, ñu nekk ay xale yu ndaw. Donc man dama am moitié Fass daal, sama ay papa ñu ngi fa, ñëpp ñu ngi fa. Moo tax ñoom lu ñu ay rek, muy bànneex ak tiis, damay ñëw bokk ak ñoom, di leen jaar bu baax, du ñaan suñu borom xare ko àjjana.
Ci sa carrière, daan nga la côtoyer wala daan nga waxtaan ak moom bu mësaan a bés yu mel?
Waaw, sama père, sama papa la, sama papa la. Duñu doon gëj a déggante. Père Tafa Gueye xam na loolu ba pare. Boo xoolee journée non violence bi ma njëkk a organisé, ñëw na fa. Jour boobu mi ngi, Yàlla mi ngi ko may tan bu baax la, mu ñëw teew fa ak père Bécaye ak lépp. Jour boobu mi ngi ma ñaanal ñaan boo xamante ni ba léegi daf ma marqué. Mu ne ma: "Yàlla nga doon roi des arènes." Te jour boobu mi ngi yor ay mbër yoo xamante ni am na soxla nañu roi des arènes, ku ci mel ni Gris Bordeaux ak ñeneen ak ñeneen. Waaye ñaan boobu mu ma ñaanaloon daf ma marqué trop. Waaw, te moom du teg ko woon fenn fu dul doom laa comme ñëpp rek. Ba pare mu sekk sama yaay kóllëre ak sama papa ak waa Thiès. Donc maa ngi koy masawu famille bi, di ko masawu ñëpp, di bokk ak ñoom tiis bi nag, masawu monde lamb bi yëpp. Jërëjëf, merci beaucoup.
Merci beaucoup.